Dikkati naa moo na Barthélémy Dias las yéen kaay joxoñ ma, ma ne ko lan? Mu ne ma Auchan. Ma ne ko ana Bart? Mu ne ma ca biir Auchan ba. Suba teel yéen kaay naan maan maire bu Ndakaar lañ ko taboon Barthélémy Dias, léegi mbaadu moom moo di nag maire bu Auchan. Vox Populi naan maan dañ koo teree dugg démb ci hôtel de ville bu Ndakaaru. Las yéen kaay naan maan Bart kay daw làqu ca biir Auchan ba. Source a naan maan tension ah, Barthélémy Dias ci bam la bëggoon la am piégé police ba. Tribune yéen kaay naan kon niki démb dañu ko aaye accès ci mairie bu Ndakaaru. Barthélémy Dias di ko naqarlu naan Sénégal nag nekkul leneen lu dul ab dictature. La waroon nekk rek ab point de presse moo ñaabar ñaabari jël beneenub tournure boo xam ne kenn xaaru ko woon. Yéen kaay bi naan maan moom Barthélémy Dias, Bougane Gueye Dany nga topp ca wet ga. Maire bu Ndakaaru nag mujjee ci supermarché. Las naan maan wax naa la ko de, Barthélémy Dias maire bi la doon dem mujjee tàbbi ci supermarché. Tribune yéen kaay naan kon ma ñëw, Bart nee na lii lépp nag ab démenti la bëggoon andi bu leer naññ goo xam ni dee su ko laam-laamee ci nag askan wi nga xam ne waxoon nan leen wala yooyu seen nopp ci leneen lu waroog li am. Bëggoon naa leen wan dëgg-dëgg jëmmi ñi nga xam ne ñii ñoo jiite réew mi. Walf Quotidien naan kon loo ci manti déggin moom Barthélémy Dias ma ngi ko teengal. Les Échos naan man Barthélémy Dias dafa bëggoon def conférence de presse, police bi daal di fay def barrière yoo xam ne maar day taali mu rëppatal ca dispositif bu am solo boo xam ne police bi teg na ko niki démb. Benn déclaration nanguwun ko, benn conseiller nanguwuñu mu dugg ci biir mairie bi. Barthélémy Dias naan leeral rek, leeral daal laa ci jublu woon ngir ñu xam nag dëgg-dëgg ñan ñooñu jiite. Direct News naan Barthélémy Dias ngay naqarlu ab dictature, naan leeral ga ma bëggoon am naa ko. L'Observateur naan tension Ousmane Sonko. Barthélémy Dias nag mi ngi sikundik sikundik de di def ay feem yoo xam ne mën na laa duggal cib ndëgg sërëx à tout moment. Le Témoin yéen kaay naan contention Barthélémy Dias di mi ngi jàdd ci yoonam ci koo xam ni ab guerrier la woon, doonub combattant, door ab parcours politique boo xam ne kenn mënu koo naatable. Fi mu ne nag ma ngay xëxët mel ni ku tàyyi daal di sonn daal. Barthélémy Dias ni ki démb ñu aaye ko def conférence de presse am, police ko def ay.